Ñëw ci Serigne Saliou, moom mi nga xam ne bokk na ci Diomaye président, waaye jamono ji nag muy jàppale Ousmane Sonko ak Pastef. Ñu gis ne jamono ji waa Pastef dañuy nekk di wax ni am na ñu koy ruumandaat di jéem a wax ni ministre bi fi nekk di ministre de l'Intérieur dafa mel ni ku leen di seetaan, ñu leen di sonal, leen attaquer des fois, te kenn du ci wax, kenn du ci jéem dara. Naka ngay jàngate loolu? Dafa mel ni Pastef la ñuy tuumaal ne ñoom ñooy provoqué, ñooy tooñ, ba pare génnaat di victimiser wu.
Waaw, question boobu dina ma neex lool sax soo ko posé, man mi nekk directeur de campagne wu Pastef bu Dakar. Mais balaay loolu, sama waaw bu Abass Fall, borom Ndakaaru. Sama grand ba jottali kàddu askan wi. Dafa am ci ay points yu mu laal yoo xam ne concerné wul sunu département muy Guédiawaye. Mais mu am ko fa nekk tudd Ahmed Aïdara. Nekk sama grand. May dégganteeg moom ci wàllu développement wu gox ba. Parce que ñun yaakaaruñu ni dañoo bokk Diomaye président, dañoo bokk Pastef rek, kenn ku ne dañ lay bàyyi ak sa zone. Non, dañ lay xool di la gëstu, xool nan ngay doxalee. Tey su ma jëlee rond point Canada bi nga xam ne xam na ko, xam na ni que ay mécaniciens fa nekkoon. Xam na ni que ay jaaykatu ngooñ fa nekkoon. Xam na ni que c'était vraiment désorganisé. Xam na ni que léegi foofu defar nañ ko. Gis nga, rafet na.
Waaw.
Loolu Ahmed Aïdara moo ko def. Benn ñaareel bi. Li nga xamante ne xam naa ko ci moom mooy que ni am na au moins 1000 bourses yoo xamante ni jël na ko ci fonds propre mairie bi, ville bi. Financé ko pour yenn jeunes yi, yenn étudiants yi mën a dem jàngi. Côté stade Amadou Barry bi nga xam ne xam nga ko. Ñaata at depuis 2014 amul woon électricité, xam nga ko. Ndax foofu nga dëkk, man dëkkuma fa, mais xam naa gox ba lu fa xew. Moom moo ñëw ci magistère am la ñëwee taal lamp yi, si li ma xam. Moo c'est-à-dire waxuma ay lu ma xam laa lay wax. Tey y a au moins 1000 lampadaires yoo xam ne sur fonds propre aussi la électrifier carrément Guédiawaye. Nga na nag ville la, am na yeneen communes yoo xam ne ñoom ñoo war a defal seen bopp, mais moom ville la. Te pourtant honnêtement moo ngi ciy góorgóorlu ci li ma xam, parce que dama koy laaj ne ko lan nga defal sa gox. Parce que ñu nekkuñu fi, gis nga yëfu politiciens yooyu ay jamono di xool ndax dama ànd ak yow rek. Non, nekkuñu ci logique boobu. Nañ lay laaj lan nga def, parce que man mii di wax yow candidat la woon ci élection locale yi passé. Mairie Sicap Liberté. Kon suñu xoolee ku yor gox, yor mairie, dañuy xool nan ngay doxalee gox bi. Centre sociaux bu bees bi mu tabax, R+1 la. Donc c'est-à-dire tamit il faut que léeg-léeg politiquement ñuy xool aussi nit ki tamit li mu def as néew lu baax, ñu koy teg ci kaw table bi, xool loolu aussi nan koy jàppale ba mu gën a dem. Parce que fii politicien mënul wax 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 ba nit ki du jóge ci mandaam, du jóge ci mairie ba tant que mandaam jeexul. Loolu aussi dafa jar a bàyyi xel. Nit ñi ci seen fin wu mandat rek nañ leen di évaluer, xool ndax population bi dala fi bàyyat wala du la fi bàyyat. Pour revenir par rapport ak ministère de l'Intérieur bi nga xamante ni njot ñenn ñi nga ne njort nañ ni que dafa mel ne lu seetaan par rapport ak yenn attaques yi nga xamante day dem vers ñoom yu jóge Pastef. Je dis que loolu malheureusement c'est archi faux, parce que je suis témoin oculaire de pas mal de choses dans ce département. Su ma jëlee premier jour caravane département de Dakar bi nga, parce que je suis dans le directoire de campagne, amul lu ñuy décider soo ma jant soo te yéeguma ko wala xaw ma ko. Pour wax la tamit Pastef nu muy imprégner ses alliés. Ñu ñëw ba ñu ñëwee ba ci deux voies BRT bi côté Sacré-Cœur, ñu jekki-jekki, bugguma tudd tur, waa këru ñenn ñi attaqué ñu, parce que y a pas de fumée sans feu. Nañu waxante dëgg, dara su amee dafa am lu ko waral. Donc loolu ba mu amee, riposte am na, riposte boo xamante ni jógewul ñun ci directoire de campagne, jógewul ci Abass Fall. Abass Fall moment boobu muy wax te après le lendemain jégalu na. Moment boobu muy wax fekk na booy ñoom commencé nañ sax di def di riposter, parce que affaire xale bu góor la. Dañ leen koy nangul, mais après rappeler leen à l'ordre. Pour dire quoi? Caravane Ousmane Sonko bi ñu attaqué ba Malick Gakou, président Malick Gakou damb, lu ko waral? Kan moo ko attaqué? Waa Pastef ñoo attaqué Malick Gakou. Est-ce que loolu am na cohérence? C'est-à-dire après am na wax yoo xam ne pour man waruñu ci attardé. Li ñu war a wax mooy lan la ñu war a mën a def ba Assemblée nationale bii kenn ku ne di ko xëccu, nan la ñu war a mën a def ba concrétiser li nga xamante ni moo ñu fa yóbbu. En tout cas ñun ñi nga xamante ni ñooy coalition Pastef, dafa am lu ñu fa yóbbu. Te li ñu fa yóbbu mooy légiférer le développement. Li ñu fa yóbbu mooy li nga xamante ne moom lañ daan digge di ko wax Sénégalais yi, di wax waxu projet, nit ñi naan projet, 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 projet. Projet boobu noonu, quintessence bi mu am, nan lañuy fexe ba lépp loo jël ci wàllu njàng, lépp loo jël ci wàllu santé, lépp loo jël ci wàllu environnement, ci employabilité, ci entrepreneuriat, ci économie numérique, lan la ñuy fexe ba am ay loi yoo xamante ne suñ ko tegee àllaa kulli alin réew mi day développé, day naat. Waxuñu nag day naat fii ak 2050 comme ni ko ñenn ñi bëggee yàq.
Waaw, Sénégal 2050 référentiel la, vision la. Mais dans même Sénégal 2050, il y a ce qu'on appelle la stratégie nationale de développement ci biir Sénégal 2050. Te loolu ci 5 at yi la. Dañ ne la 5 at yi nii nañuy développer Sénégal. Pourquoi ñenn ñi bëgg jël 2000 baat 2050 rek naan non, 2050, est-ce que dinañ ko fekk? Non, dafa noonu loo xamante ni léeg-léeg politique dañ koy war a jël tegee ko ne la di waxtaan ci wàllu développement. Et may fàttali ni que tey su ñuy dem bay wax waxu stratégie nationale de développement, dafa am loo xamante ni dañ ko saytu. Ñun ba ñu ñëwee toog, on parlait du projet de, mais dafa am lu ñu saytu bay soog a wax les huit pôles yi ngeen di dégg. Huit pôles yi, defe naa ne Ousmane Sonko lépp moo ngi koy tari, nit ñi dégg nañ ko, comprendre nañ ko. Dafa am ci benn diagnostic bu mu jugee, bu ministre bi def, Moussa Balla Fofana, que je salue de passage. Bu mu ñëwee, gis na ni que Sénégal, territoire national du Sénégal, li ñuy wax planification, 10 % kese moo am planification ci territoire national bi. 10 %. Sénégal ni mu toll, on te parle de 196 714 kilomètres carrés. Gis nga loolu nu mu ngandee. 10 % nga ci jël ci territoire boobu, dans ci superficie boobu, def ci planification. Waa 90 % yi, soo amulee planification, nooy xamee gox bu développé ak gox bu développé wul? Loo dem jëli ay fonds, loo am plan Sénégal émergent, plan Sénégal émergent, te amoo planification sur les 90 %, Sénégal du développé. Di nga njott ne di nga romb ay immeuble, di nga romb ay pont, mais est-ce que réellement touché nañ le problème au fond? Est-ce que laal nañ ko? Est-ce que fexe nañ ba diagnostiqué ko? Planification su amulee, pour man développement mun na am. D'ailleurs looloo tax nag après ñu ne dañuy indi ay mesures correctives, xam ni ko kon donc il faut que ñu cartographier carrément Sénégal. Si lañuy indee logique huit pôles yi nga xamante ni su ngeen bëggee mën nañ ci revenir aat, pour juste rek pour xam ne que léegi développement bi waru nekk lu ñuy tâtonner, waru nekk lu ñuy làmbatu mais lu ñuy jëmmal la. Looloo tax nag ñuy wax sénégalais yi kàddu gi ñu joxoon février bi passé, mu am 54,28 % premier tour, lu musul am Sénégal ci opposant bu jugee ci opposition bi ñëw jël premier tour. Dañoo bëgg loolu, bëgguñu sax amaat pourcentage boobu, parce que ñun suñu objectif mooy am 150 députés sur les 165, parce que dañu xam ni sénégalais yeewu nañ, ndax lii mosoo ko gis, taux d'abstention bi ñu doon wax baa xam nga ne c'est une première fii Sénégal, élection yi ñëw 17 novembre, que taux d'abstention bi benn tee faible day élevé, ndax sénégalais yeewu nañ, xam nañ lan mooy vote. Nan nga mën a comprendre zone yi gën a reculé ci Sénégal, su fa Ousmane Sonko demee, foofu la nit ñi di gën a génn? Lekkuñu naanuñu di génn, lekkuñu naanuñu dem war a voter Ousmane Sonko, dama war a voter Pastef yaa. Mais loolu dafa mérité question.
Effet Pastef bi tamit.
Ah.
Pastef bi, est-ce que du moo def Est-ce que réellement Pastef la?
Mais Pastef bi day def effet. Mais discours waa ji day def effet, moom la ko Yàlla may. Comprendre nañ ni ko sunu Borom su tegee mbir nit loxo day dem. Moo tax may ñaan te di wax seen naataango yi, journalistes yi, lu ñu war a mën a def ngir jàppale gouvernement bi mu lii projet loo xam te dafa objectif mu teg ko mu dem, nañ ko ci jàppale mu dem. Loolu moom maa ngi leen koy ñaan, ndax xam naa ne lu yéen tamit lu ngeen jaay mu jar, Yàllaa leen may loolu.
Waaw.
D'accord. Ahmed.
Waaw, bon, man li ma ko bëggoon laa rek par rapport
Waaw, dama bëggoon parce que dafa kii direct ci wàllu.